Jërë ngeen jëf mbokk yi, santaat nañu leen, gërëm leen. Xam ngeen ni seen émission Gindi commencé na tey jii nag. Baye Assane Mesere di ko amal. Serigne Abdou Aziz Diaw ma nga sa Màkkatal Mukarrama, Sohi bu Jóob ma nga siin, waaye nag maa fi nekk pour war a ànd ak ñoom pour ñu war a waxtaane émission Gindi. Émission Gindi nag, Serigne Abdou Aziz Diaw moo ko fiy amal. Di leen wax ni leen mi ngi dëkk Kees. Boo jógee Dakar wala nga jóge Touba jëm biir Kees, rond-point bi ngay njëkk a jot bu mag bi ba sa topp sa station bu mboq ba, boo jàddee nga dugg si rang-rang bi, da nga daw lu mat 20 mètre, da nga gis tableau Serigne Abdou Aziz Diaw. Yow mi jógee Kees dem APS ba, bala ngaa àgg si APS bi, station bu mboq bi sa ngay jàdd sa loxo càmmooñ. Boo dawee lu mat 20 mètre, da nga gis tableau Serigne Abdou Aziz Diaw, ñu bind si turam. Ñaari numéro yi téléphone am moo ngi nii si ban écran bi. Fi mu nekk nii may wax ak yéen, boo si wootee WhatsApp da nga ko jot. Boo ko munta jot si WhatsApp, nga bàyyi audio, dana la tontu, ndax ma nga sa yonent ba di wéet ak moom, di ko diis soxla yi, waaye di ñu diisal soxla yi yonent bi nekk fa di jullee ka ñaan, lépp mi ngi yegsi. Waaye boo wootee appel normal bi, yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg si ndoxi siti yi wala hémorroïde, prostate, néew kattan ak yeneen ak yeneen, boo wootee si numéro téléphone yi appel normal, da nga jot waa kër ga. Soo demee danañ la ko jox, mooy laawaas bi ma nga fa ak yu xeetoog moom yi nga xamante ni bàyyi na ko fi yépp. Boo wootee appel normal bi da nga ci jot. Waaye bu dee nag appel WhatsApp bi moom ngay jot. Boo ko jotee nag, moom Serigne Abdoul Aziz Diaw sa Màkkatal Mukarrama, li nga bëgg mën na la ko faa defal, ndax ma nga sa hôtelam, julli jéeg ñëw lay def, julli jéeg ñëw siyaar, julli jéeg ñëw siyaar, moom Serigne Abdoul Aziz Diaw. Xam naa après incha Allah Abdoulaye Diallo dinañu woon ay vidéo yoo xamante ni def na ko fa. Moom Serigne Abdoul Aziz Diaw nag moom émission bii ànd ci ak yéen sénégalais yi. Jaaro yi am na, jaaro la nag yoo xamante ni tëgg bu original lañ ko tëgg. Seet ga ma ngi koy def, listixaar yi mi ngi koy def, ak lépp loo xamante ni yow mi nga xamante ni yow yaa am soxla yooya, bu la Sëriñ Abdou Aziz Diaw nee mën naa ne, jàppal ni mën naa ne, mais su munta nekk danaa la munta ne. Loolu nag jafe na, waaye suñu borom dimbali na ko si. Kon ñi ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm nag ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun, di gërëm ay soxnaam, ndax it yombut, téléphone ya ma ngay toj, waaye ña ngi koy wuyu, te it nit ñaa ngi fay dem di jëli seen ay garab. Xam ngeen ni nag mbokk yi, kii nga xamante ni mooy li ñuy tëjee, kii di Farba Ngom, dindi nañ mbalaanum kiir laayam, mu war a dem jano ak siis bi si lii nga xamante ni jàpp nañ ne ay tuuma la jëm ci moom. Loolu mi ngi noonu sunu kanam. Am na it sunu mbokkum Tuuba mu ñuy wax cuun bitik, nee nañu dafa am lante ak yoon, nee nañu it lu jëm si wàllum terrain la. Yàlla dogal na arrêté nañu ko. Sunu mbokk yépp ñu ngi si def ay vidéo. Waaw, loolu nag mbokk yi, li si sunu xalaat, man jàpp naa ne comme sunu mbokk yi def ay vidéo baax na trop, siiwal ko baax na trop, joxe information yi baax na trop. Waaye yéen ñi nga xamante ni, wala boog ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo bokk milieu bi, ñoo dëkkandoo ak moom, ñoo nekk ak moom, war nañoo mën a def kenn ku nekk xool foo dugg, kenn ku nekk xool noo def, ngeen xool lu ngeen dajale wala ñu xool luñ dajale, jéem a dem teg ko ci loxo yi pour garantie li ci desit ñu jéem koo fay ndànk-ndànk ba mu mat. Ndax kat xat-xat yooyu boo si nekkee da nga laaj ay taxawu, waaye da nga laaj ay garantie. Am na garantie yoo xamante ni boo ko tegalee yoon, xamal ko ni ko mën naa fay, teg naa sa loxo si lii, su boobaa dinañ la mën a bàyyi nga dem sa kër fexee fay. Mbirum terrain nag day lu doy waar, te ñu man koo moytandiku ñun ñi nga xamante ni ñi ngi wax ñu ñuy dégg. Man fi mu nekk nii, li ma yor si ay kayit terrain kenn mënu la wax nu mu toll. Waaw, waaye man jàpp naa ni wax nañ ma, sama xel dal na, maam jàpp naa ni su ma sa toppee mën naa am ma am terrain. Mais am na kayit yoo xamante ni bu ñu la ko mayee muy wenn kayit ni la may nañ la terrain, yoral wenn kayit wa rek, mais terrain mënoo koo am li fii ak joxuñu la kayit bi. Ki la ko may jox la kayit bi, nga dem mairie, mairie xool kayit ba xam fam nekk, ànd ak kenn ñu xool ko, jox la kayit boo xamal ni terrain bi baax na, nga am kayitu mairie doo ko topp yeneen kayit ya. Kon daal lépp lu ñu man si moytandiku mbiri terrain nañ ko def ñun ñi ñëpp. Kuñ si may ab terrain, soo mënee jéem a def dara nga def ci dara.
Waaw, waaye nag ndogalit fu nekk lay jóge, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon Cuun Bitik ñu ngi koy ñaanal, yal na ko sunu borom féexal te sunu borom jàmmal ko. Beneen bi nag, gis nañu ni nit ñi ci internet bi ak ci YouTube bi ak ci émission yi ñi ngi naan ngénteel président bi, ngénteel président bi. Waaye man pour man ngénteel président bi gisuñu ay mbokkam di ci wax, gisuñu moom wax ci, gisuñu kenn wax ci, ministre yi gisuñu ñu wax ci, gisuñu kenn wax ci. Man pour man bu ñu yëgee ni am na ngénte, buñ ko waxut war nañoo mën a ñaan, buñ ko waxeet ñu ñaanal ko. Waaye nag toog ci plateau yi def ko événement, man pour man loolu jaaduwul. Kenn wërta toog def événement ngénteel jàmbur loo xamante ni yëgulu la ko, waxloowu la ko, rawatina mu doon kilifa, doon première personnalité fii ci Sénégal, ñun ñëpp muy suñ kilifa, ñuy ŋawte ŋawtee ngénteem, loolu jaaduwut. Ba waxee nag ñu ne ku siiw ngénteem, am na fi ñoo xamante ni siiw nañ te seen ngénte da ngeen koy yëg te kenn du taxaw naan sama ngénteel nangam. Kon na ngeen maandu ci ngénteel président tout tranquillement. Ku ma fa gisati nag nga taxaw naan ay ngénte li, ngénte li laax baak, ngénte li ceeb baak, ngénte li bu ñu demee fii, man ak yow lay doon. Maandu leen ci ngénte li, génn leen ci ngénte li, bàyyi leen ngénte li. Bu ñu leen ko yëgalee ba bis baa ngeen dem sa tudd ma, buñ leen ko yëgalut ngeen dem liggéey seen liggéey, jàpp seen bopp. Ngénte yéen ñëpp koy def, kenn dàqu leen a ngénte. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Jërëjëf Ablaye Diallo. Kon vidéo Serigne Abdou Aziz Diaw baa ngi noonu, ma nga foofa sa Makkatal Mukarrama.
Yàlla bu kenn seen na Yàlla defal leen tawfiix te defal ñu tawfiix. Yàlla faj seen xaajo te faj suñuy xaajo, jàppale leen bu baax, ubbil leen buntu wërsëg yépp, teggil leen gàllankoor yi ak xat-xat yi te teggil ñu ko, barke yonent Yàlla Muhammad. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xaaji Assane Mesere, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jërëjëfal bu baax, di nuyu bu baax kilifa kër gi Alaaji Sanjogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu kilifa kër gi Sëriñ Souhaïbou Diop, directeur kër gi, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Ñu fas yéene ànd ak yéen fii si émission Gindi, fii si Madinatul Munawwara, si barab buñ denc Sayyidul Wujud, si jàkka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. War a duggee nag si bunt bu am solo muy baabu Sadiq. Seydina Muhammad ba mu feebaree def na sakkal leen ma bunt yépp yuy dugg si jàkka ji ba mu des benn bunt, mooy bunt Aboubacar Sadiq. Buntu salaam moo jiitu, mooy fi ngay jaar di nuyu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bii mooy buntu Aboubacar Sadiq. Yonent ba mu feebaree def na fattal leen ma bunt yu jëm si jàkka ji yépp ba mu des buntu Aboubacar Sadiq radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Assane, maa ngi nuyu mboolem kuy seetaan émission bi di émission Gindi, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir. Mbooleem fu doomi sénégalais mën a nekk, moo xam si biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay ñaanal barab bi Yàlla bu mu la ump. Assane, lu tax doomi sénégalais ñu bëgg leen te ñu fonk leen? Koo si gis rek li muy wax mooy ñaanal ma ma yóbbu sama yaay Makka wala ma yóbbu sama baay Makka. Allahu akbar, muy cër bu rëy. Barab bi nag bokk naa si, wala nga wax ne barab bu gënal Yàlla la si kaw suuf mooy Madinatul Munawwar. Seydina Muhammad ba muy gàddaay dafa génn Màkka, xol bi xaw a yërëmtalu, mu wax Yàlla ne ko yaa ngi may génnee dëkk bi ma gën a bëgg, dëkk boo xam ne fi laa juddoo, fi laa màggee, fi la samay baayam nekk, fi la samay ndijaay nekk, si la sama lépp nekk, waaye Yàlla nag ma yóbbu dëkk bi la gënal yow Yàlla. Kon Madinatul Munawwar xamul benn werante ne moo gënal Yàlla si kaw suuf. Dëkk bi mooy dëkkab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal nag képp kuy topp émission Gindi, moo xam muy góor wala jigéen, mag wala ndaw, nga nekk si biir Sénégal wala bitim réew. Fii de lañ taxawoon ñaan Yàlla novembre 2023, ne ko Yàlla ñu ngi lay ñaan si baaxu yonent Yàlla Muhammad nga xettali Sidna Ousmane Sonko, jalaala mi bëri na lool, nga tegal ñu ko si bopp réew mi wala nga teg kim teg si bopp réew mi. Tabaarakallahu, Yàlla nangu na ko. Ñu ngi ñaan Yàlla képp ku seetaan vidéo bi Yàlla nga ñëw ziyaar ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assane, barab bi barab bu doy waar la, ndax Jibril bëri na fi tànk lool. Lépp lu taxaw si lislaam rek incha allah fii la taxawee, wala lu si ëpp fii la taxawee. Fii la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan réunion ak sahaaba yi li ñu war a taxawal bu julli wàccee wala ponk bu wàcc si lislaam rek fii lañ koy pratiquer. Fii mooy masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, fii lañ ko denc. Tabaarakallahu, ay soxnaam yépp Fii lañ nekkoon, Aysatu radiyallahu anha ak Sayda tabarakallah Xafsatu ak mboolem ay soxnaam fii lañ nekkoon. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla mboolem doomi sénégalais yi fu ñu mën a nekk ak biir réew mi ak bitim réew, yal na Yàlla defal leen tawfiix. Barab bi julli boo fi julli rek Yàlla da koy ful mu nekk junnee julli, 1000 salaa. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix. Fii nag képp ku fiy dox ne la wér wér Yàlla neex yaa ngi dox si sardin aljana yi, ndax Seydina Muhammad moo ko wax ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Barab bu doy waar la, barab bu barkeel la, barab bu Yàlla gërëm la, barab bu Yàlla tànn la. Kon mbooleem soppe yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan émission bi di indi émission Gindi, yal na Yàlla defal leen tawfiix. Tey émission bi fii lañ koy ànd ak yéen fii si Madinatul Munawwara si rawdu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noddukat yi fii la ñuy taxaw di noddu, ñu xormaal noddukat yi lool, tabaarakallaahu. Allahu akbar, barab baa ngoog. Fii la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na sama diggante néeg bi ak minbar bi sardin la si sardin aljana yi. Kon képp ku fiy dox rek ne la wér wér Yàlla ne yaa ngi dox si toolu aljana yi. Di ñaan Yàlla asan mbooleem sénégalais yi fu ñu mën a nekk di liggéey di yëngatu, yal na Yàlla defal leen barke si li ñuy yëngatu. Moodu moodu yëpp, surtout waa Europe, surtout waa Amérique, surtout waa Asie, surtout waa Afrique, yal na Yàlla defal leen tawfiix. Ndax seen yitte yëpp mooy màng koom indi ko si réew mii di Sénégal, jëriñ fi loo xam ne tabaarakallaahu luy dundal réew mi la. Yal na Yàlla defal leen loolu. Di ñaanal Yàlla Basiir Jumaay Jaaxaar Fay, yal na ko Yàlla xettali, defal ko tawfiix, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngeen gis nii tabaarakallah ñëpp ay njaboot lañ si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu mën ngaa wax ñëpp ay imaam lañ, ñuy taxaw lislaam, taxaw diine ji. Min baru Seydil Wujuud ngoog sallallahu alayhi wa sallam. Asan, yal na Yàlla xettali doomi sénégalais yi, yal na Yàlla defal leen tawfiix. Waaw, lu tax ñu ñëw fii du daara, mooy lottu rek, lottu rek. Ndax ay nit di yëkkati ñaan di ko dénk sëñ Abdou Aziz Diaw, am si ñoom yaakaar, te barab bi chaque jour ay millions yi nit danañ am soxla di ko wax yu Seydina Muhammad, te Yàlla dafa jëpp. Moo tax seen soxla ñu ñëw jox ko jaboot ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour Yàlla fajal leen ko. Barab bi nag ñetti jëmm rek a fi tëdd, ñetti jëmm mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar Siddiq muy premier xalifaam ak Seydina Omar muy ñaareelu xalifaam. Lu ko may si ay sahabaam yépp Baqiya lañ dëkk, lañ tëdd, wala yenn si yeneen gox yi. Waaye fii ñetti jëmm rek a fi tëdd, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar Siddiq ak Omar ibn al-Khattab. Yal na Yàlla fayal ñu leen te taax ñu seen barke. Waaw, alhamdulillah. Fii ñu war a duggee nii mooy Baabu Salaam. Booy nuyu si Seydina Muhammad fii ngay jaar. Chaque jour ay millions yi nit dinañ ko nuyu, te ku ko nuyu mu fay la nuyoo. Mboolem anbiyaaw yi dañuy wax Yàlla liñ bëgg dañ koy ñaan, waaye Seydina Muhammad Yàlla da koy defal ba pare laaj ko loo bëgg. Allahu akbar. Da nga gis Suleymaan naan habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, moo ko ñaan donte Yàlla may na ko. Nga dégg Yusufa naan rabbi qad aataytani minal mulk wa allamtani min taawilil ahadis. Ibrahima di ñaan rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayri zi zar'in inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu salaat faj'al af'idatan mina naasi tahwi ilayhim warzuqhum mina samaraat la'allahum yashkurun. Ay Seydina Muhammad moom Yàlla da koy jox ba pare laaj ko loo bëgg, inna a'taynaaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Kenn du Seydina Muhammad. Barab bi képp ku fi dugg aajo boo fi ñaan Yàlla fekk. Chaque jour ay millions yi nit danañ nuyu Seydina Muhammad, te ku ko nuyu mu fay la nuyoo. Ñu ngi ñaan Yàlla mboolem jàngoro yu nekk ci yaram Yàlla faj ko, ragg-ragg yu nekk ci biir yaram yi Yàlla dindi ko. Képp ku bëgg teraanga ak foo ko mën a utee rek, tey doomi sénégalais ak foo mën a nekk ci àll bi, Yàlla defal la ko ci darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentoo ngoog moom la ñu war a dugg fii ziyaare ko. Buñ fi jógee tey insha allahu taala ñu dem Baqiya ziyaare ji sa ashaabu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla fayal Seydina Muhammad. Ndeysaan, Yàlla bu ump kenn seen na Yàlla defal leen tawfiix te defal ñu tawfiix. Yàlla faj seen xaajo te faj suñuy xaajo, jàppale leen bu baax, ubbil leen buntu wërsëg yépp, teggil leen gàllankoor yi ak xat-xat yi te teggil ñu barke yonent Yàlla Muhammad.